Mi ngi noonu Baye Sall.
Waaw, billaay.
Dernière minute.
Mu doon image yoo xam ni image yu triste la.
Metti na trop.
Mu doon image yoo xam ne nee naa leen yow mi nga xam ni boo ko doon dara sax boo gisee di nga di soxal dana tooy.
Ndeysaan.
Waaye nag këru dëgg gaa ngi nii, li ñuy wax saa su ne. Fii mooy këru dëgg bi, fii la ñuy mujjee. Lenn rek la ñuy waxaat mooy que ni gis ngeen tey ñi nga xam ni population Malika bi ñëpp a génn.
Ndeysaan.
Mag, ndaw, gis ngeen, nee naa leen kilifa yeeg ñëpp a génn. Mu doon moment yu triste triste yoo xam ne nee naa leen duñ def lu dul ñaanal ko.
Ndeysaan.
Yàlla na ko borom bi teeroo àjjana.
Amiin, amiin Baye Sall. Metti na.
Waaw, dafa métti trop.
Metti na trop trop.
Métti na lool. Xale bu ndaw 12 ans doon yaakaar, yaakaar waajuram bu jigéen yaakaar tey dogal bi daal di dal ci kawam.
للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع، وهو المصطفى خير الخلائق أحمد، به قوت روحي عنده القلب يخشع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. عكفت على باب النبي محمد، ومن رام دري فهو أبدى وأنفع. بمكة بالمصاع بخيف ومشعر، ضياء رسول الله للطرف يلمع. بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي به أتمتع.
Mu mel ni gis ngeen gars yi robi nañ ba ñëw ko fi nga xamante ne moom mooy Diary Sow.
محمد عبد الله أحمد عاقبا بحب الإمام الهاشمي أتشبع. عليك أمين الله ناصر حامدا، بشير نذير ماحي الكفر أرفع.
Voilà, gis ngeen. Asalaam.
Ci commune Malika, mais ci Sénégal aussi. Yéen journalistes yi, li ñuy xaar ci yéen mooy ngeen gën a jege aussi population bi, gox yi ngeen dëkk, ci quartier yi ngeen dëkk, ngeen di gën a waxtaan ak nit ñi, ñi am yoon yéen leen di dénoncer, parce que lii c'est important. Bu ngeen gisee nit koo xam ne day comportement yenn comportement yi, ñu dénoncer ko, ñu alerter ko, jar na ñu jóg waxtaan ci koñ bi, xool nan lañ ko organiser ba yii dootul am. Mais daal, encore une fois, ñi ngi jaalewaat ñëpp, di masawu ñëpp, di ko wax ni vraiment kenn mënul wax. Man sama xol dafa fees, mënuma wax. Ñëw fii sax tey mënuma ko woon. Bulldozer moo ñëw léegi rek forcément, mais man dama ne woon damay bàyyi ba leen di ma ñëw, mais sama xol mayuma ma ñëw taxaw fii, n'est-ce pas? Même toog fii dégg ñuy wax moo tax yàgguma fa, mënuma toog di supporter lii, parce que suñ ne la xale bu am 12 ans dañ ko rey nii, ci avenir yi mu am. Sànq barki démb ñu gis papaam jooy yi muy jooy, vraiment nga xam ni ku muy yow rek di yow. Ñi ngi remercier.
Soulevé benn bi la sensibilisation bi nga xam ne usage drogue bi ci biir askan wi, surtout ci jeunes yi. Donc aussi si war nañ ci tax wax ci ndax ñuy drogué wu bari na.
Oui, mooy li ma wax sànq rek, surtout ñun li ñu jege muy mbëbës bi nii dafa gaaw a yàq xale yi, nit ñi fii dañu moo tax li ma wax mooy dénonciation boobu rek moo ñu ci mën a génne. Maanaam ñiy drogué wu ñëpp jóge wuñ ci asamaan si, fëluñu ci suuf si, ah jóge wuñ ci miir yi, ci néeg yi la ñuy fanaan ak nit ñi, ci kër yi la ñuy lekkandoog nit ñi. Soo gisee ku la jege mu mel noonu, mais nga dénoncé ko, waxtaan ak ay mbokkam, su bañee ñu waxtaan ak waa koñ bi, su mu ëpp loxo mais ñu dem police wala dem gendarmerie, parce que dénonciation boobu président doon woo nit ñi mooy lu mel nii rek. Ah, du question dañuy dénoncer rek ñiy sàcc wala ñuy def leneen, mais ñi nga xam ne ëllëg dañuy jouer rôle boo xam ni rôle yu mel nii la, kenn mënu ko tudd ci population bi, ñooñu dañ ko war di leen dénoncer, n'est-ce pas? Parce que drogué bi ñi koy def ñëpp mooy ñi amul, ñi nga xam ne vraiment tàmm nañ ko, kii nañ ko. Drogué moom kenn mënu la wax lu tax, parce que lu ne kuy drogué lu ne la capable pour def. Xam nga moo tax loolu vraiment ñi ngi leen ci yee yéen it, di leen ci alerter. Yéen xam ngeen ñi ci koñ bi, parce que yéen ñëpp, ñun ñëpp ñoo dëkkandoo ci banlieue bi, dëkkandoo ci koñ bi. Loolu vraiment man maa ngi leen ciy invité te dañ ci gën a waxtaan, ñu organiser wu waxtaan ci, xool nuñ ciy defee ay lël, def ci ay atelier, waxtaan ci, xool nii lan lañ ko mën a arrêté ba ëllëg dootul am. Loolu man dama leen ci invité yéen en personne, ñu liggéey ci ñun.
D'accord.
Waaw.
Ban message ngay lancé parents yi nga xamante ni wax nañu ni xaw nañu am benn sàgganteef ci xale bi, ndax xale jàpp naa ni
Waaw.
Message ngay lancé?
Mais xam nga jour 31 décembre, ñun ñëpp dañuy bàyyi suñu njaboot ñu génn. Doo xalaat loolu, parce que tey papaam jooy yi muy jooy, su xalaatoon ni doomam weñ sax dina naaw dal ci kawam, kon du ko bàyyi. Mais suñu borom bu bëggee dogal, bu ba lay bëggee teg dogal, il faut mu fatt loola wala mu bàyyi loola sa xel, loo xam ne ëllëg waroon nga ko prévenir. Fekk suñu borom moo nam mu dogal ci yow, mooy génne loolu sa xel ba doo ko mën a alerte. Parce que papaam nee na chaque jour bu daan woo da daan ko na ñëw tëdd, mais jour boobu suñu borom dogal na lii, kenn mënu ci dara. Xam nga, il faut lii am, n'est-ce pas?
Léegi sama question mooy que ni ñu bëree bëri dañuy wax naan peine de mort dañ ko war a def ci réew mi, ku rey nit ñu rey la, comme ni ko l'islam waxee.
Loolu suñu borom moo ko dogal, sëñ bi. Gis nga, suñu borom sàkkuñu ci ay sentiment, ci ay principe la ñu sàkk. Mooy dafa wàcc alxuraan ne lii ku fi jaar yoon yii, ku fi jaar lii laa lay fay, ku jaar lii dama lay duma. Ñun nag bu ñu bëggee dund ak suñu borom ci ay principe, ah, suñu bëggee dugal suñu borom ci ay sentiment, bàyyi principe yi ñu teg, dañuy indi suñu bopp problème. Peine de mort loolu lu jaadu la, parce que am na réew yu bari peine de mort moo réglé problème bi, ah. Parce que nit bu leeree ni tey bu defee dara, su paree une semaine ñu bàyyi ko mu génn, wala ñu wël ko kayitu dof, wala ñu ne dafa nangam. Fii gis nañ fi lu ne. Xam nga, après dañuy lijjanti affaire mu doy. Loolu nag day indi haine ci koñ bi, indi haine ci gox yi yoo xam ni famille yi ci boppam dootuñu juboo. Yëpp loolu defe naa ni peine de mort rek moo ko mën a régler. Peine de mort nag suñu borom moo ko dogal. Lu suñu borom dogal nag, jaam da cee war a tënku. Ngeen baal ma àq nag vraiment.
Jërëjëf.